Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le mardi 30 juillet 2024. Tey damay ñëw ci actualité nationale, jagle laale indi ay leeral ki ñuy wax Cheikh Oumar Niass, ndaxte démb def na benn jàngat bu am solo, jagleel ko vidéo bi nga xam ne jotoon naa ko def, wax ci Ali Dangote ak lii nga xam ne man moom laay gis ne fii nga xam ne fa la ñuy diir ay cible, di wax ne occidentaux ak nasaraan si, ñun ba léegi bëgguñoo assumer suñu wàll ci lii nga xam ne moo ñu tardel wala moo tax ba mënuñoo fexe ba décoller. Waaye damay sukkandiku ci actualité politique nationale pour mën a def jàngat bu yaatu, ñëw ci lépp li nga xam ne maanaam jëm na ci wàll boobu noonu. Damay tàmbalee son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dafa def lu ñuy wax déclaration de patrimoine am. Léegi nag déclaration de patrimoine bi def na ko, léegi Sénégal yëpp gis na ko. Njëkkoon na koo def avant muy doon candidat, mooy maanaam ci élection yi génne woon na pàcc ci li nga xam ne amoon na ko. Ñu desoon a xam nag lii nga xam ne mooy fa mu dëkk ca Mermoz, na mu toll ci xayma li mum xaalis. Loolu léegi gis nañ ko, leer na nañ. Man nag jàngat bi ci ñaari boor yu wute laa koy jàngatee. Bi si njëkk, kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye rompre na ay tradition yu bëri yi nga xam ne amul woon depuis indépendance ba léegi, mooy maanaam képp ki nga xam ne da nga fay doonoon jiitum réew, moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye jaarul ci yoon boobu nga xam ne ca nga jaaroon. Te mën nañ ko nangul benn mbir, mooy maanaam am na ay tradition yi nga xam ne dagg na ko. Léegi mu ngi def effort de transparence, mooy maanaam fexe ba lépp li nga xam ne da koo téye ci loxo wala da koo yor, askan bi yëpp teg ci seen bët, askan bi yëpp xam na mu toll. Loolu mu nekk benn rupture bi nga xam ne mu ngi koy pratiquer, ndaxte yombul woon ñuy gis de façon très détaillée lii nga xam ne njiitu réew mi da koy am. Maanaam tey ci politique yi nga xam ne mu ngi koy amal, ci li leer a leer a leer a gum, mooy maanaam moom mu ngi def effort de rupture, mooy maanaam ñu ngi dagg ay mbir yu bëri yi nga xam ne c'était inaccessible. Te tey lii nga xam ne mooy DG ak PCA yi aussi fësal nañ seen salaire ñoom ñëpp. Man nag ci foofu nag laay ñëwee, ginnaaw ba ma rafetloo déclaration yi nga xam ne def nañ ko, mu nekk li nga xam ne souci de transparence la, parce que démocratie dafa laaj lépp li nga xam ne dañ koy def ci wàllu yooyu noonu mu leer nañ, askan bi mun see jot. Waaye man sama position dafay jëm ci lii nga xam ne mooy salaire u maanaam DG yeeg ministre yeeg ñoomin seen. Te dañuy faral, yàggoon naa di wax ne ci réewum Sénégal ñun dañuy wax ne dañuy roy ci occidentaux yi. Ma ne leen déedéet, ndaxte occidentaux yi lépp li nga xam ne dañ koy def mu baax seen réew, amul lenn li nga xam ne suñuy njiit réew dañ ciy roy. Joxoon naa exemple président yi nga xam ne ñoo nekk France, doxalin bu sell bi, doxalin bu yiw bi, doxalin bu jub bi, doxalin bu transparente bi. Loolu amul woon Afrique, mooy maanaam fii opacité totale la woon, mooy maanaam opacité totale. Te gis nañ ne ci réewum France, bu ñu xoolee PIB réewum France, mooy maanaam mu ngi toll ci 2800 milliards d'euros, maanaam xaajul sax bay jege lii nga xam ne moom mooy sunu PIB ñun Sénégal, parce que après bu Allemagne moo ëppale PIB Union européenne, te 4000 milliards d'euros la am, 1000 milliards d'euros la am. Léegi nag boo xoolee fonctionnaire bii nga xam ne mooy fonctionnaire réewum France, ñi ci ëpp salaire mooy boo nekkee fonctionnaire réewum France, yaa ngi fayeeku 2400 euros, moom mooy sa salaire. Ñii nga xam ne ñoom ñoo ëpp salaire France ci fonctionnaire yi, ñaari catégorie la, mooy ñuy wax contrôleur aérien, ñoom ñoo am 5000 euros, teg si médecin hospitalier, mooy maanaam docteur yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci l'hôpital yi, ñoo ñu am 5800 euros, eggul 5 millions. Fii DG cote laal na 5 millions, te yeneen avantage yi ñëwagul, mooy maanaam otoom ñëwagul, essence am ñëwagul, dëkkuwaayam ñëwagul. Te boo jëlee salaire bii nga xam ne mooy salaire ab DG wala PCA, te boolewuñ ci avantage yi, loolu salaire bi kese la, dëkkuwaay bi bokk ci, valeur u dëkkuwaay bi bokk ci, valeur u oto ba ñu koy jox bokk ci, carburant bi, téléphone bi ak voyage yi. Kon ñoom seen salaire yegg na ay 15 millions di dem, te loolu dafa indécent ci un pays en voie de développement. Te depuis indépendance su réewum Sénégal ba léegi, malgré salaire yu jéggi dayoo yi nga xam ne dañ ko doon fay suñuy hauts fonctionnaires, teewul détournement de fonds publics yi dafa mel ni tulleeg male. Déjà ñii nga xam ne ñoo mujjee génn seeni dossier, bu ñu koy càmbar, ay dépenses excessives ngay gis, ay.
Ay détournement de fonds, ay détournement d'objectifs, ay gestion opaque, ay gestion nébuleuse, ay maanaam ay gaspillage, ay gabegie. Loolu terme yooyu ngay dégg ci kii nga xam ne ci réewum Sénégal bii nga xam ne yaakaar naa ne biir bu xërul wala biir bu tiitul mu jeexal 1 million ci lekk wala 500 000 ci lekk. Man gisuma kenn, même façon njaboot boo mënti yore sax, yaakaaruma ne yow boo jëloon nga jënd nag nga def ko sa congélateur, nga jënd xar nga def ko sa congélateur, nga jënd 100 ginaar nga def ko sa congélateur, yaakaaruma ne yow ak sa njaboot mën ngeen ko lekk. Te amul benn ministre bi nga xam ne dangaa yor chaîne populaire sa kër, mooy maanaam dangaa yor lu mot ay 20 personnes, 30 personnes fa nga dëkk, sa jabar ak say doom. Lii nga xam ne man moom laa yàgg wax, damaa ne salaire yi jëm ci fonction publique bi dafa indécent, parce que son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, ba muy nekk inspecteur des domaines di dëkk ci dëkkuwaay bi nga xam ne 100 millions lay jar, mooy valeur foncière terrain bi, construction yi ñëw nekk 100 millions. Loolu ñii nga xam ne ñoo ñu gën a développé foofu, ëpp ñu koom-koom foofu, mënuñu koo am. Te loolu day wane ne ñun yegguñu ñoom fa nga xam ne yegg nañ fa ci wàllum développement, ci wàllum koom, ba ñun ñuy war a mën a di jël di ràccal ay fonctionnaires li ni mel. Lii moo tax ba ñu bëri jël politique def ko métier, parce que jàpp nañ ne yenn catégorie yi nga xam ne mooy catégorie fonctionnaires yi, la ñuy am ci émolument dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. C'est pas dafa indécent, dañ ko wax te dee salaire yi dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Bu fekkoon ne sax dafay ànd ak lu ñuy wax contrat de performance, man d'accord naa ñuy fay ab DG wala PCA 1 2 1 million 500, ab DG 5 millions, mais ci kaw ak contrat de performance, mooy maanaam DG bi nga xam ne dañ ko jox ab bërëb, lu ki mel ni poste, lu ki mel ni Sonatel, lu ki mel ni feneen, moom bu fekkee ne fexe na ba entreprise bi ci exercice benn at mu def bénéfice 100 millions, kooku bu ñu ko sa joxee 15 millions lu jaadu la, ndaxte moom moo ko liggéey, moom moo def xarañteef, moom moo def prouesse pour mën a yóbbu lii nga xam ne moom mooy maanaam société bi, indil ko koom-koom bu bëree bëri. Contrat de performance bu ñu ko doon def di fay nit 10 millions du déranger benn Sénégalais, ndaxte ku liggéey, ku def lu rëy, da ngaa war a am lu rëy. Bu fekkee ne da ngaa fekk mbir bi nga xam dafay sooxe, doxul, nga fexe ba sukkali ko, nga fexe ba ful la fa nekkoon ci koom-koom, jaadu na yow mi ko liggéey nga jot ci. Waaye mënuñu di fay ay nit ay 5 millions, jox leen ay avantage ba pare réew mi di gën a dellu ginnaaw. Loolu mooy li nga xam ne dañ ko war a changer. Te bu fekkee ne dañoo bëgg rupture am, li ñuy wax changement systémique, dañoo war a fexe ba li ñi nga xam ne ñooy DG yi di gérer société nationale, ñu defal leen ay contrat de performance, mooy maanaam kii nekk Senelec, kii nekk ci lépp li nga xam ne poste ak beneen entreprise nga xam ne état bee ko moom, soo liggéeyee ba ful bénéfice ba fa nekk, ñu compal la si. Waaye di la fay ay salaires yi nga xam ne da nga koy jot sans effort, mooy maanaam yow bu la neexee nga liggéey, bu la neexee nga def résultat, bu la neexee doo def résultat. Loolu lañ depuis gis depuis indépendance ba léegi, te loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy tardel askanu Sénégal. Léegi nag, pour tontu kii nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Niass, xam nga yàgg naa leen di wax ne leen Afrique li ko gàllankoor, ñun lu ñu gàllankoor dafa am ay mbir yi nga xam ne bëgguñoo tàggoog moom, mooy lu ñu wax fatalité. Te fatalité boobu noonu dafa jógee ci suñuy ngëm-ngëm, mooy maanaam lii nga xam ne mooy diinañ suñu maam yi doon pratiquer, ñu koy wax l'animisme, le totémisme, le paganisme, genre xeetu yooyu noonu. Ñaar moo ko màndargal, mooy lu ñuy wax les religions de la peur. Diine bi dafa ñoon tënk ci bëri bëri ay tere. Afrique fii lu nekk jigéen warul def lii, lii kenn waru koo jox lii, waroo génn heure bii nii, waroo def nii. Te gis nga ñii nga xam ne lañ doon jaamu di xërëm yi, malgré que dañ doon defal seen tuur te dara du manqué, dañ daan jékki-jékki ñu ne tuur bi daa mer, wala rab bi daa mer, wala lii bi daa mer, def ay dégâts yi nga xam ne ñun dañ ko doon dund, ba finalement peur bii nga xam ne moo nekk si ñun, peur boobu daf ñuy tënk. Leneen li nga xam ne aussi dama koy wax Cheikh Oumar Niass, sénégalais bii nga xam ne moo nekk bitim réew, mu nekk fonctionnaire, tey suñuy maam mun nañ wax benn mbir, mën nañ ne ñoom dañoo nekkoon ci période bi ñuy wax obscurantisme, mooy maanaam jàpp c'était pas si lëndëm lañ nekkoon. Ñun ñu nekk ci période bi nga xam ne c'est les années lumière. Tey sénégalais bii nga xam ne ndawu Afrique bi nga xam ne mooy jógee am possibilité jàngee Sorbonne wala Harvard wala jàngee n'importe quelle grande école ci àdduna bi, la ñuy jàngal lii nga xam ne mooy doomu nasaraan bi lañ koy jàngal. Diplôme bi doomu nasaraan bi di am, moom la africain bi di am. Te pourtant ñoom bu ñu nekkee ci lii nga xam ne mooy institut yu mag yi, seen liggéey day mucc ayib. Immigré bi nekk Italie wala nekk Allemagne wala nekk France dafay wàccoog yoon, dafay respecté yoon, dafay fay impôt, du jalgati code de la route. Waaye dès l'instant que mu ñëw Afrique rek, lépp li nga xam ne du ko def Europe da koy commencé di ko def fii nga xam ne mooy Afrique. Fonctionnaire bii nga xam ne bu ñu ko nekkee FMI wala Nations Unies day liggéey liggéey bu correct, bu ñëwee yore benn ministère rek commencé népotisme, gabegie. Mu mel ni kon yëf yi si ñun la. Mooy li may wax tout le temps, yëf yi ça n'a rien à voir, parce que tey mënoo am possibilité Bu njëkk ba tubaab bi di leen nëbb ay mbir yi nga xam ne mënoo koon am. Tey yow sa njàng mooy maanaam sénégalais bi diplômé école d'ingénieur wala école d'architecture wala école d'informatique, il a les mêmes compétences que ab xam ni ñu koy waxatee kii moom Facebook wala ab Elon Musk. Waaye lan moo tax ñoom la ñuy doxalee Europe, bu ñu ñëwee fii Afrique duñ ko doxalee? Dañuy jël mbubu africain bi di wane seen jikko africain, di dellu soit ak yéen seen kanam bu si kanamee seen xarit.